Di ànd ak Alfayda FM, kaddu gi di bàyyi ko ci meuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Dal leen a jàmm, ma jukkil leen li gën a fës ci boppu xibaar yi. Gannaaw ba xayma ba yokkoo ci 11 nit yoo xamante ne bii ñoo ñàkk seen bakkan ca bâtiment ba nga xamante ne bii daanu na ca Touba Daaru Xuddus, ki nga xamante ne bii nag moo di Moussa Balla Fofana, di jëwriñ ji ñu dénk wàllub urbanisme nag, teew fa yëkkati fay kaddu di xam le ne daal ba ñu daal di saytoo, gis nañ ne daal bâtiment boobule am na lu bëri loo xamante ne bii dañu ko caa daal di yàkkamti ba mu indi jëye jooju. Teg ci entreprise bi nga xamante ne bii ñoo tabax bâtiment boobule laalee nañ ak jëye entreprise ba nga xamante ne bii nag ñoo tabaxoon bâtiment ba amoon foofulee ca Ndakaaru te mujjee woon a daanu foofulee ca diwaan bu Ngor. Dañ ca dikk ci biir xibaar yi. Ni gi nag suba la ñuy daal di soobu ci bés bi nga xamante ne bii lañu nar a amal nag dialogue national bi ci biir réew mi. Nguurub Sénégal nag daal di ciy taxaw waxtaan ak kilifa yi, penco ak ñoom ci lan mooy suqali réew mi. Askan wi tamit nag ku nekk daal di cay wax sa xalaat ak sa gis-gis ak lan ngay séntu ci lu jëm nag ci wàllub dialogue boobule ak yan saafara moo cay am gannaaw dialogue bi. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Waajal nag nawet bi ci wàllub mbay mi ca diwaan bu Nioro, ñoom nag ni gi daaw daal gisoon nañ seen bopp lool, nee nañu ci campagne bi, donte sax nag am na ay jafe-jafe ndax nu jëm nag ci wàllub technicien ak itamit nag ay jumtukaay yi nga xam ne méngoo naak jamono te ñu mun koo jëfandikoo ci mbay mi. Waaye kuréelub nag GMS ñoom dañu say daal di wax mooy daal nguur gi nañu gaawantu daal seen loxo jëm nag ci wàllub engrais beeg séddale ko ngir baykat yi mun koo jot ngir tàmbali seenu bay. Daañ ca dikk ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee daañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndar keppale ko li ci yéen kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a rusee ci ay xibaar, ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon na.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Bàkk ba jib naa ba noppi. Alfayda FM, kaddu gi di bàyyikoo ci dëkk bu sell bii di Medina Baye, 90.1 ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër. Tey nag di talaata 27 ci weeru mai atum 2025, njàppal ko du sekk keneme la ñu seen ci machine bi na ma ko junjee woon Noonu lay duggee ci yaatal week faram fàcce bi.
Fukki doomu aadama.
Bilan ba nag daal di nay yokku ci 11 nit yoo xamante ne bii ñoom ñoo ñàkk seenu bakkan ca bâtiment ba nga xamante ne bii daanoo na ca Touba Daaru Xuddus. Jëwriñ ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllub urbanisme nag teew fa, lam ca daal di xam ne daal mooy tabax boobule ba ñu ko saytoo daal la ñu ca gis daal mooy am na yenn yu bëri yoo xamante ne bii dañu koo bàyyi ak nag yàkkamti ga nga xam ne moom la ñu ca des bokk na ca la indi jiyee joojule ka Mamadou Moustapha Mbaye.
11 doomu aadama kon ñoo mujjee ñàkk seen bakkan gannaaw ba nga xamee ni kon benn immeuble daanu na ci dëkk bu sell bi di Touba ci Daaru Xuddoos. Moussa Balla Fofana di ministre bi nga xam ne kon moo yore wàllum urbanisme ñëwoon xool si mbir mi, wax ne gis na ne daal am nay ponk yu bare bari yu nga xam ne ki doon tabax bàyyiwu ko xel.
Démb technicien bi ñu analyser mbir mi, gis nañ ne xam-xam wane na ne am na ñetti poñ yoo xam ne ay manquement la yoo xam ne buñ ko moytu woon jafe-jafe bii du am. Bi ci njëkk mooy nga yëkkati lu tolloog R+3 ci diir bu gàtt gàtt gàtt. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo andi jafe-jafe, ndax bâtiment ku ko xam dëgg di ko tabax, niveau bu nekk di nga ko may ab diir mu dëgër bala nga cee teg ba ca des. Donc loolu bu ñu ko gisee, boroom xam-xam wane na ne entreprise bi day yàkkamti na mbir mi ba andi na njombe. Ba ca topp, bi ñu xoolee matériaux yi, te looloo tax bi mbir mi amee nañu envoyé technicien yi nga xam ne ñoo mën a def diagnostic, ndax état day wax ci lu mu xam ak lu mu maîtrise. Ba ñu xoolee gis nañ ne ciment bi ñu utiliser nañ ko utiliser ak weñ gi des na, structure bi tam niñ ko tegee des na. Loolu wane encore une fois ne kuy tabax da nga war a jël temps bi war wut technicien ak borom xam-xam yi war ñu accompagner la ci loolu.
Ministre Moussa Balla Fofana di wax ne entreprise bi nga xam ne moom moo yoroon liggéey bi daal mel na ni tudd na ko ci beneen jéyee ju nga xam ne mi ngi amee fale ca Ndakaaru, tey wax ne responsabilité daal faaw yoon jël ci ay matuwaay ba kenn ku ne nu xam la nga ca def loo te woon def. Mamadou Moustapha Mbaye, Touba, Alfayda FM.
Dañuy daal di dem nag ca beneenu pa xibaar, wàllu pa natt jamono ji nag jur coow ci réew mi. Samba booy yaa ngi wër nag kër yi nga xamante ne bii dañoo yor ay natt. Bokk na nag ci soxna si di wuyoo ci turu Xadi Ndaw, moom nag mu nga dëkk ca dëkk bi nag di Kawel ca di parti département bu Kaolack. Ay samba booy daal ñoo dafa daal di songu dugg néegam, nangu xaalisu natt ba nga xamante ne bii mu ngi ko daal di dencoon. Xayma ba sax nag ñu ne mu ngi toll ci 800 000 ak Cheikh Tidiane Diagne.
Congu gaa ngi am ci dëkk bi di Kawil nekk ci département bu Kaolack, ci ab soxna si wuyoo ci turu Xadi Ndaw. Moom nag dafa yoroon ab natt boo xamante ne ñu ngi koy wooyee kori, maanaam ñi nga xamante ne ñoo ci bokk dañuy dagale ba at mi delsi ngir ñu am fu ñu koy dugal, rawatina bu feet yu ci mel ni tabaski wala korité dal di jotee. Waaye nag ay samba boy ñoo ko fekk ci biir néegam, dal di nangu xaalis bi nga xamante ne moom la ñu dagale woon foofee. Bu ñu sukkandekoo ci ay kàddoom, mu ngi ñuy xamal ni mbir mi demee.
Dama toog rek dégg ku ma ee, pour man sax sama goro moo ma ee. Bu ma jógee ne kii kan la rek, mu téye sama gémmiñ bi.
Ma taxaw noonu ci côté télé bi, ñu ne ma jox ma xaalis bi nga yore. Ma ne ko man aw ma xaalis bi ma yore, liggéeyu ma weer, aw ma dara. Mu ne ma yaa ngi yore xaalis, jox ma xaalis bi nga yore. Ma ne ko man yoruma xaalis. Ci la jëlee lañset dagg sama loxo bi, mooy lii nii, dagg ko. Mu ne ma génnee xaalis bi, fekk sama ñaari doom yi, kii nii ak magam, ñu ngi tëdd ci lal bi di nelaw. Mu ne ma soo ma joxo xaalis bi, sa ñaari doom yi lay dem rey. Bu mu waxee noonu nag, xam nga yaay ak doom rek, si laa leen yëkkati ron ngegenaay bi, ma jox leen poset bi, ne leen xaalis baa ngi nii. Poset bi lu fa nekkoon 800 000 si xayma moo fa nekkoon.
Ni ñu dikkee ci kër gi kumpa la ci soxna si nga xamante ne moom la ñu amal cong gi ci moom. Loolee tax na ngir mu xàmmee leen jafe lool la.
Du ba du kanam, parce que ñoom ñëpp noir lañ sol. Seen tànk yi sax daa mel ni lii bay faal yooyu, kawaas yooyu lañ sol. Seen kanam yi, bët yi rek ngay gis, bët moom mënoo ko xàmmee nit.
Xaalis bi toll ci 800 000 ci kopparu CFA, ay borom kër naka noone ay soxna yu doon waajal seen julli ka tabaski ñoom ñoo ko doon dagale. Waaye nag jamono ji lépp naaw na dooni ngelaw gannaaw jëf ji nga xamante ne Samba Boy def nañu ko, bu ñu sukkandekoo ci soxna Xadi Ndaw.
Ay borom kër ñoo ko moom, seen yaakaar yëpp newoon ci kees bi. Ñii ay xarit tabaski moo taxoon ñu bokk ci tuur bi, ak tamit yaakaar ak wóolute bu ñu ma am ba jël seen xaalis dénk ma ko. Ma nit ma amoon yaakaar war leen ko téyel ba heure buñ ko soxla ma daaji ko jox leen ko ñu faj seen soxla. Métti na trop.
Jamono ji nag askanu Kawil nee nañu li ñu mel du benn yoon bi, mooy ñaareel bi yoon ñu koy amal ci diirub benn weer. Tax na ñuy sàkku ci kilifa yi ñu gën a wattu kaaraange askan wi.
Affaire sécurité yi daal laa leen di ñaanal ñu jàppale jigéen ñi. Jigéen ñi moom amul doole. Boobu mbir ma amee, am na ñaari gendarme yoo xam ne ñu ngi ci kër gi, mais ñun dañoo jaxasoo, fàtte woon nañ sax Ousseynou mu ngi ci dëkk bi. Ñëw na, laaj na ma lii, enquête na ma, wax naa ko, vidéo na ma, laaj na ma position boo tëddee woon, wax naa ko ko deret bi tamit lu mu tuuru ci néeg bi, photo na ko.
Moom soxna si nag, laata Samba Boy di yóbbu xaalis bi, gaañ nañu ko ci loxo, gaañ bu métti boo xamante ne màndarga bi ba léegi mu ngi wéy di ko jural métit muy feeñ ci xar kanam gi.
Xuja Jóob nag bokkoon ca natt boobule ca diwaan bu Kawil, mu nga ñuy daal di xamal nag ne Samba Boy yooyu lee, gannaaw ba ñu jëlee natt boobule, dañoo wëy sax nag dem ci beneenub kër songi ji ko ngir jël fa itam beneenub natt boo xam ne mu ngi fa woon. La mu ca daal di xamle daal mooy Samba Boy yi génnuñ dëkk ba, ca dëkk boobule la ñu dëkk. Kàddoom ci waxukaay Cheikh Tidiane Diagne.
Kii si man moo ma yee, dafa ma woo sax, ñu ma woon a jël téléphone bi. Après ci laa ko woowaat, ma ne ko kii si man mbaa jàmm, ku dee? Mu ne ma kenn deewut, Xadi jël nañ xaalis ba, dagg nañ loxoom ba. Ma ne ko kon xale yi mbaa kenn gaañuwu ci? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko Xadi lañ dagg loxoom rek? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bàyyi leen ñu yóbbu xaalis bi, ñoo ko liggéeyoon, bàyyi leen ñu yóbbu ko. Léegi après man ci laa ñëw fekk Xadi fii, fekk xam na ba gars yi kii nañ ko ba mu ximale ko toog ci siis bi. Ñu ne dem nañ seeti ko. Gars yi jàll nañ ci beneen kër gu am kees yi tamit, ñooñu tamit ñu woo leen, ñoom it kooku daw dugg néeg goroom. Ne dafa dugg néeg goroom rek seen leen ci ëtt bi, mu ubbi palanteeram yundu, xam naa gisu fa kenn, mu dem ci beneen néeg, ñaari kees a fa ne, mu dem ci beneen néeg ba. Nee na kooku mel ni kuy xëcc bunt bi, jëkkëri kooku jóg ubbi jàpp ci loxo bi, mu xam ne xam naa góor a jàpp sama loxo. Nee na mu daw. Nee na boobu sëñ Manka mu ngi toog si ëtt bi, xale bu góor bi yundu na ko ñaari yoon. Nee na waaye nag xale góor ci dëkk bi lañ dëkk. Nee na ko ñu ko jël, mu ne ko ah, mu ne ko fi lañ dëkk, ndax nee na ñëw na ñaari yoon di yundoo di weññeekuwaat, bu ñu yundoo rek ma jam leen tor suñu retourné. 20 nit yu teg rek lañ la woon, bër kii taxul woon mu bëri. Daaw bi ñuy waaj Tabaski rek la ñuy commencé, buñ tojee départ. Damaa gis yu mel noonu dañuy mel ni moom duñ ciy dox jéego yiñ ci war a dox, parce que comme xaalis bi ñu ko jël génnuñ dëkk bi te xam nañ bés biñ ko war a tas. Ndax démb ñun biñ toogee fii sax heure yii nee nañ tey ñu koo tas, mu ne ma wóorut, comme alali mbooloo la, nañ bàyyi bañ daje. Man dama ñëw ne ko koo gis kontel xaalisam nga def ko si mbuus, mu ne ma comme alali mbooloo la, bàyyi ñu daje, buñ dajee ñu teg xaalis bi, kuñ laaj wax sa xaalis ñu jox la sa xaalis. Kon xam nga ne ñun buñ sóoraale woon loolu, man li ma yoroon démb sax duma ko indil, parce que démb heure yi laa ko indil li ma yoroon. Moom téewu ko woon, démb la jëli xaalis bi, da ko dénkaane woon feneen. Ndax man démb bi ma xëyee sax nee naa ko jëli nga xaalis bi, mu ne ma jëli naa ko.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1 ci diwaan bu Kaolack nangaan xarala yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew. Ñu dem ca Nioro, campagne agricole nag 2024 jàpp 2025 muy sax nag ni ngi daaw acteurs yi ñoom nee na ñu gis nañu ca seen bopp, ndax nag campagne bi jaar na yoon, donte sax nag am na ay jafe-jafe jëm nag ci wàllub mbay mi, ndax nag ñàkkum personnel technique ak jumtukaay yi nga xam ne mën nañ ko caa jëfandikoo. Nioro ak Seydina Alioune Keita.
Campagne agricole 2024 2025, maanaam nawet bi ñu weesu si biir Département bu Nioro dal dina jaar yoon bu baax a baax, acteurs yi mu soxal dal dina ci gis seen bopp bu baax a baax.
Campagne daaw bi daal, vraiment am nañ ci satisfaction. C'est vrai que résultat officiel DAPSA yi génnul, mais aussi am na loo xam ne à l'observation rek mën nañ ko gis ni céréales yi, muy ceeb, muy dugub, muy mboq, même ñebbe bi nga xam ne légumineuse la sax, gis nañ ni vraiment production yi yokk na quand même. Gerte gi moom, vraiment production yi dafa wàññeeku, te loolu du Nioro rek lañ ko gis.
Wante nag ay jafe-jafe ñàkkul ci benn yoon, rawatina ñàkkum personnel gi nga xamante ni banqaas bu yor wàllu mbay mi ñu ngi koy jànkuwanteel. Guy Valentin Médan mooy ku ko jiite.
Benn ci jafe-jafe yi mooy personnel technique bi doyul, muy SDDR, muy ANCAR, pour vraiment mën a gunge béykat yi. Donc gis nañu magasin de stockage yi vraiment doyul. Su nawet liwee, am na zone yoo xam ni des fois day jafe trop pour nga dem fa. Wàllu engrais 15 10 10 bi tardé woon na, engrais dugub bi surtout.
Rax si dolli, ñàkkum jumtuwaay yi tamit bokk na si lu leen gàllankoor.
Tracteur yu bëri fu mu nekk nii dafa panne. Donc li ñu jagleeloon mooy 16 yi, ñu dem ba si diggante bi yokk ci sept officiellement, mu doon nag 23 tracteurs. Donc ba nii juróom rek lañ ci jot. Oto yi traité gis nañ néew na, benn oto mooy jóge Sokone ñëw bëgg a wër 15 communes yi, des fois c'est un peu difficile. Petit matériel agricole bi, 210 unités lañ ñu jox par rapport ak 15 communes, séddale bi gis nga day xaw a jafe.
Beneen jafe-jafe bi mooy ñu bokk ci commission bi amuñu benn accompagnement, maanaam amuñu benn jàppandal, bu ñu sukkandikoo ci ko jiite wàllu mbay mi ci biir département bu Nioro.
Membre commission de distribution yi dañuy am ay jafe-jafe. Dañu bénévolat, da ngay xëy suba teel ba ngoon nekk, amoo transport, amoo restauration, amoo frais de communication.
CDD ba ñu amaloon nag sa préfecture ba, daal dinañ ci profito ngir rek jébbal seen bëgg-bëgg mu jëmoon ci wàccaayu campagne agricole bi ñu dëgmal. Nioro du Rip, Seydina Aliou Keita ngir rajo Alfayda FM.
Guy Valentin Medang nag moom moo nekk chef service départemental du développement rural ca Nioro. Mu ngi ñuy daal di xamal nag xayma ak daaw gi li ñu jot nag ci ay tonub jiw gerte ba ci sax nag jëm ci ñebbe, dugub ba ci mboq. Kàddoom ci waxukaayu Seydina Aliou Keita.
Donc jiwu gerte yi nga daaw département Nioro jotoon na 5573. Léegi 5000 tonnes yooyu ak 573 yooyu noonu lépp lañu jot a jaay. Donc loolu tamit da nga ciy dolli 135 tonnes yoo xam dañ ko jox ay gros producteurs. Ci wàllu espèces diverses yi, li ñuy wax mboq, maïs hybride, bene, sésame, ñebbe ak basi bi muy sorgho, yooyu yëpp tamit jot nañ ci. Mais yooyu luñ ci nemmeeku mooy lii ñëw du jar lépp. Département bi daaw jot nañu lu mat 5666 tonnes ci engrais gerte. Ci engrais dugub bi jot nañu 1295 tonnes. Waaye foofu luñ ci nemmeeku rek mooy lépp jaayuñu ko ci engrais dugub bi, parce que dañ ci nemmeekoon ay tardement. Loolu moo tax ba 1264 lañ ci jot a jaay. Engrais mboq bi tamit daaw jot nañ ci 4150. Boobu tamit rallonge yi ñu jotoon laajte pour yenn béykat yi moo taxoon sax ba jotuñu jaay lépp. Yi jaay nañ ci 3095 tonnes. Urée bi jot nañ ci 2000 tonnes ak 500, ñu jaay si 2000 tonnes ak 437. Loolu tamit da nga ciy dolli li nga xam ni engrais bu ñu jox gros producteur la, ñenn ñoo xam ne dañoo defoon demande, ñooñu tamit jox nañ leen lu mat 184 tonnes. Ci wàllu campagne de commercialisation gerte gi, daaw li ñu collecté si wàllu gerte gi 10,003 ak lu tegal collecté nañ ko, yóbbu ko usine Sonacos.
Dañuy daal di wéy ba léegi rek desandi ci mbirub mbay meek kuréelu GMS, mu nekk nag Grand Mouvement pour le développement du Sénégal. Ñoom nag dañoo daal di amal waxtaan jëm nag ci réew mi ak waajal yi tamit nag nawet beek séddale lu jëm nag ci wàllub engrais ba baykat yi nag mun a jot ci jiw gi, mun a it tamit nag tàmbali seenub mbay ci nawet bi. La ñu cay daal di sàkku daal mooy woo ilimaanu jëwriñ yi ngir mu gaaw ci wàllub séddale googule. Kaddu Serigne Momat Soxna mi nga xam ne moom mooy président kuréel boobule la ñuy teewlu.
Tey nag dañ ñëwoon di wax ci situation li nga xam ne mooy réew mi, di wax ne rek li nga xam ne mooy nawet bi jubli si na, te heure bii da ñu ngi doon séntu ne li nga xam ne mooy joxam jiw ak engrais heure bii dana doon yegg si baykat yi. Ba tax na xam nañ ne jël nañ programme bi, président Ousmane Sonko jël na ci ay matuwaay yu bëree bëri, tegaat na fi indi fi programme boo xam ne la fi nekkoon am na leneen lu mu ci yokk. Waaye nag tey nag dañ xëy guddi guñ jeewoo tey gis nañ ay misaal yoo xam ne nawet bi moom bàq bi soreetul. Ba tax na ñu ngi wax ne ki nga xam ne mooy premier Ministre mu joxe ay instructions rapidement pour jiw yi mën a dem ci monde rural bi. Ñaareel bi mooy engrais bi tamit, nu mu gën a gaawee gën a yomb, yeneen subvention ci mënee am sax, quota yi mën a bëri, baykat yi mën a amaat yeneen quota, mbaa ñu gën ko mën a yokk ba nga xam ne baykat bopp bu doon am 10 kilo am 20 kilo, mbaa bopp bu doon am 20 kilo am 30 kilo, mbaa bopp bu doon am 50 kilo am bërigo. Loolu dana tax fu ñu jëm nii gerte yi dana yaatu ci àll bi, engrais bi tamit bëri, gàncax gi dana mën a am produit, ndax ñu mën a am rendement boo xam ne dafay doubler li nga xam ne moom lañ waroon a am daaw te amuñ ko. Te loolu moo indi jafe-jafe monde rural bi, ba nga xam ne askan wi ci àll bi sonn nañ, parce que problème mu dundu, problème mu leneen ak leneen. Te baykat moom lu mu yaakaar rek mooy bay dundee, bay faju, bay solu, bay def leneen ak leneen, parce que ci mbay rek la doon yaakaar. Di wax na nag président Ousmane Sonko, programme bu mu jël ak ministre de l'agriculture, nga xam ne xam nañ seen xarañte te am nañ ci ñoom yaakaar. Ñun baykat yépp ci Saloum, paysan yépp am nañ yaakaar ci loolu, ba tax na lépp loo xam ne mi surprise liñ ñu ngi koy xaaree heure bu nekk ci Sénégal ak ci Saloum, ba nga xam ne nawet bi dina mën a am, mu mën a jël suñ matuwaay, parce que ci jamono yi ñu toll, baykat bu nekk rek am na jafe-jafe ci banque yi ndax nawetu daaw bi. Baykat bu nekk rek am na problème mu jiw ci guddi yi ñu toll, ba tax na suñ barelee yëf yi ci nu mu gën a gaawee, joxe jiw yi, kenn ku nekk rek dana mën a faraatu, mën a góorgóorlu, mën a am jiw woo xam ne, parce que tey ñu ngi ci mais xam ne nawet bi sori.
Ca wëyalu kàddu Serigne Momar Soxna, mu ngay daal di tàllal loxo nag nguur gi ci nag ñu jàppale baykat yi, rawatina nag ci jamono ji nga xamante ne bi nawet baa ngi dugg si, Tabaski baa ngi wàcc, te tamit nag baykat yi doon nañ ñoo xamante ne bi ay kilifa lañ, te itam nag war nañ leen di jàppale ci lan moo gën a mën a suqali wàllu mbay mi. Wëyalu kàddoom la ñuy teewlu.
Te Tabaski bi ñëw na, te loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dana xaw a métti ci askanu Sénégal, askanu ñi nga xam ne ñoo nekk si àll bi, surtout askanu Saloum. Ba tax na Saloum mooy le bassin arachidier du Sénégal. Maa ngi wax le gouvernement du Sénégal, yaakaar bu ñu am ci yéen ba faloon leen au premier tour, ki nga xam ne mooy premier ministre mi Ousmane Sonko, ñu ngi koy tàllal loxo ba nga xam ne mu gëstu waa Saloum si engrais bi yomb, bëri si marché yi, bëri si magasin yi, bëri ba nga xam ne képp koo xam ne rek am nga sa tuut, da nga mën a am engrais de plus rapidement possible, man ko def si li nga xam ne mooy si àll bi. Ñaareel bi tamit, bépp boo xam ne ay projet yoo xam ne yi nga xam ne mën na indi li nga xam ne mooy ay hectares yi mboq, parce que hectare mboq dafa nekk loo xam ne maïs dañ ko war a bay si Saloum fu ne, commune bu nekk rek ay hectares yi hectares lañ fa war a mën a bay. Ba tax na ministre bi ak ki nga xam ne mooy directeur de l'agriculture, ñu ngi leen di tàllal loxo ci loolu, parce que loolu askanu Saloum soxla nañ ko, baykat yi soxla nañ ko. Ba tax na suñ leen ci mën a jàppale, subventionné ko mu bëri tamit, ñëpp mën ci jot, ñu bëri mën ci jot, dana tax li nga xam ne mooy bekkoor ak li nga xam ne mooy xiif dana mën a jóg ci réew mi. Ba tax na loolu ñu ngi leen ci tàllal loxo, ba tax na lépp luñ ci mën a def rek ñu ngi koy tàllal ki nga xam ne mooy le premier ministre, nu mu def si nu mu ci gën a gaawee. Di xam ne rek ki doon wax nii tey mooy seen mbokk Serigne Momar Soxna, président Grand Mouvement pour le développement du Sénégal, nekk opérateur économique fële ci Latmingué, nekk un paysan, nekk agriculteur, di yëngatu ci mbay. Di wax na rek ñun loolu lii rek lañ fi nekkee. Heure bu nekk rek li nga xam ne moo war a am ci Saloum, li nga xam ne mooy jafe-jafe Saloum, dinañ ko wax ndax état bi man ci jot, man ci mën a saafara ay damm-damm yu bëree bëri.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Ñu soobu ca ñaareelu xaaju xibaar yi, ñu koy teeloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum, Bawol ba jàpp Waalo. Ni ngi suba nag di 28 la ñu nar a nag amal dialogue national ci biir réew mi, mu di ndaje pencoo ko waxtaan gi nga xamante ne bii nguurub Sénégal samp na ko ci biir réew mi ngir ñu waxtaanee lépp loo xamante ne bii dina mën a suqali réew mi. Ba tax na nag askan wi am ca solo lool, seenu kàddu it am ca solo, ñu wax ca seenub gis-gis ak nañu ko gisee. Kàddu askanu Kaolack ak Alioune Badara Diop.
Réew mi nag moom laaj na dialogue dëgg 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 dëgg. Réew mi daa jaxasoo rek, te dialogue moom jàpp naa ne dina ko bokk na si li koy mën a régler. Waaw, réew mi daa jaxasoo trop.
Ni gën ni àllarba bile 28 ci weeru mai atum 2025 ci la njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxte li nga xamante ni moo di dialogue national. Ginnaaw nag ci ab doxantu bu yaatu boo xam ne def nañ ko ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi la nag, jot nañu daje ak ñenn ci askan bile ñiin jàpp ni nag dialogue bile initiative bu rafet la, wante nag na bañ a doon ay naxe mbaay.
En tout cas daal dialogue la, képp ku fu mën a dem ñu waxtaan demal. Dialogue boobu bañ a nekk dialogue boo xam ne dialogue naxe la rek. Daal Sénégal ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Gouvernement bi gouvernement bu bees la, amul ku muy faral, amul ku muy faral. Na gars yi dem waxtaan ak président bi, ñu trouver solution. Waaw, jakartamaan yi, waaw, comme loolu rek, jakartamaan yi ak policiers yëpp benn lañ rek. Ñoom lu ñuy def foofu rek, ñun loolu lu ñuy def rek, lépp benn la rek. Ñun daal ñu ngi ñaan ñoom ñu dem ci jàmm, ñu waxtaan ak président bi jàmm ak salaam, ñu trouver solution. Sénégal, waaw, développement Sénégal mooy ñor. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Instant bi réew moom amul kii mooy defar, amul kii mooy defar, ñun ñëpp nañ xàccindoo dóorandoo.
Nañu ko def nag boo munta gis nañu ko waxtaanee moo ko jiitu. Loolu di kàddu ñi nga xamante ni nag ñoo di askan bi nekk fii ci dëkk Mbossé Kumba jigéen bi, jàpp ni nag dialogue bi la nag daana indi ay solution ci jafe-jafe bi nga xamante ni askan bi ñu ngi koy jànkuwanteel.
Waaw, liñ ciy xaar rek mooy ñu am ci dialogue bi liñ ci doon séentu. Liñ ciy séentu mooy lu baax ak juboo, parce que réew mi, tant que nit ñi ànduñ, waxtaanuñ, dara du fi dox. Njiitu réew mi nag, bu ko Yàlla mayee grandeur, mu xalaat ne war na mën woo doomu sénégalais yi, ku nekk mu laaj la sa xalaat pour ni nga xam ne noonu la réew mi di doxee, loolu rafet la.
Mones day am na yenn ci ay parti politique yoo xamante ni ñoom dañoo lànk ba tëdd ci suuf ne duñ muy dialogue bi ni mel, jàpp ne nag dañ ci rax li nga wàllu politique.
Waaw, boo seetloo am na bëri dañ ci rax politique ba mu ëpp, wala bëgg ñu dégg leen ci yenn daal. Boo seetloo, ñuy wuy ji ñu ëpp ñu dul wuy ji, ñuy wuy ji ñu ëpp ñu dul wuy ji, kon majorité bi foofu lay féete. Woo nan la dama rek nga xam la fa nekk, mais yow doo dem après suñu waxtaanee pour ngay ŋàññi.
Centre international de conférence bu Abdou Diouf nekk ci diwaan bu Diamniadio nag moo fas yéene dallu li nga xam moo di dialogue national bi nga xamante ni nag njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na ko nigi nii àllarba bile 28 ci weeru mai bi ñu nekk. Muy parti politique ak yeneen ni mel, ñëpp nag fas yéene dem ci li nga xam moo di dialogue bi le nag. Moo des day am na yeneen ci ay parti politique yoo xam ne ñoo lànk ne duñu dem wuy si dialogue bi le, wante teewul ne nag seen lim moom tax ko bari lool. Ñu jàpp ne dialogue bi ni mel nag daana indi ay saafara ci fànn yu bare bari nga xamante ni suñu réew di Sénégal mu ngi koy jànkuwanteel, wante nag gën a defaraat taxawaay bi ci vision bi nga xamante ni nag njiitu réew mi teg na ko di vision Sénégal 2050.
Cheikh Ibrahima Diallo nag moom mooy secrétaire généralu parti bi di PJD, mu ngi daal di àddu nag wax gis-gisam jëmale ko ci dialogue bi, waaye la mu ca xamle daal mooy parti boobule du ñu dem ca dialogue ba ndax jotuñu invitation buy wane ne mën nañu faa teew. Kàddoom la ñuy teewlu.
Man Cheikh Ibrahima Diallo di njiital parti bi ñuy wax PJD, parti justice et développement, nga xamante ne en 2014 lañ ko fondé, jot récépissé bi ci même année bi presque. Damay wax tey nag ci dialogue bi nga xamante ne moom la président Diomaye oote. Man de dama koy waxaat, contre ma dialogue. Kaa ñu waxtaan pour defar suñu réew, ñëpp ko bëgg, ñëpp ci war a uy ji. Képp koo xam ne am nga ci responsabilité, waxam nga amee parti nag, moo ci amee parti ba noppi nga nekk conseiller départemental ci région bi nga dëkk, bon am nga responsabilité pour mën a uy ji foofu. Bokkoon ci coalition itam, coalition bi am député, bon li war mooy suñ la invité nga dem. Mais nag bokkul ci éthique ngay def lu mel ni dialogue ne coalition rek lay invité. Coalition yi parti ci élection, coalition yi ñun parti yi ñun ñoo ko composé, amul benn coalition boo xamante ne parti composé wu ko. Bon ñun parti yëpp dem nañ. Mais tey itam coalition du cosaan, lii cosaan mooy parti bi nga xamante ne moom lañ càmbar jox ko récépissé. Tey te parti yi ngeen oote ne pour defar ko, su ngeen oote pour defar parti yi nag invité wu leen PJD, PJD du dem. Waaye nag man contre ma dialogue, su ma jotoon sama invitation solennelle dinaa dem, ndax Macky Sall oote na dialogue plusieurs fois, ma fekkee ko, résultat yi neex na ma neexuma, fekkee naa ko, parce que Sénégal lañ doon defar. Su majorité bi d'accord ma d'accord. Lii itam la c'est la même chose. Su ma jotee sama invitation, su ma ko jotul nag mooy ne dew ma. Waaw, nit nag tout ce qui se fait sans toi, loolu politicien yi wax, c'est contre toi. Waxoon naa ko, dama koy répéter, réew mi ñu ñëpp ko bokk. Ana ñu doon oote démb ne ñoo ko moom di jaay doole, jëf yi jeex nañ. Képp itam ku ñëwati pour jaay nit ñu doole, jëf yi dafay jeex. Lu mu bëri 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 mënta passé 5 ans, 5 ans ñi renouveler ko. Ku nit ñi gërëm ñi reconduire la, suñu la gërëmul wàcce la indi keneen. Bon loolu def ci lu rafet moo ëpp njëriñ. Respecté itam, parce que bokkul ci éthique sa nawle, ndax da ngay amee régime rek nga ne daa def lu ma neex. Ah man de nit ki mën na piité ne ma ci waxam, mais fu ñu may toroxalee ak fu ñu toroxalee sama parti wala fu ñu toroxalee sama région wala fu ñu toroxalee sama réew, man du ma fa teew. Surtout nag bi nga xamante ne joxuñ la invitation. Bindoon naa ministère de l'intérieur par email, yónnee leen ko, wax naa ci rajo, def naa ci plateau, def naa déclaration. Bii nag su ma Yàlla defalee sutura mooy sama dernière déclaration dialogue bi. Jotuma invitation, dew ma. Su ma ko jotoon dem, jotuma moo tax dew ma. Maa ngi ñaanal Sénégal jàmm, di ko ñaanal bépp nit boo xamante ne yéene nga ñu ko, Yàlla defal la jàmm.
Keneen koo xamante ne bii nag daal dina cay addu ne daal ñoom it duñu teew ci lu jëm ca dialogue boobule, mu di mouvement Agir, xamle ko nag seen njiit bi di Thierno Bocoum, ndax nag nee na dialogue bi daal di wu ñu koy doyloo. Kàddoom ci waxukaayu Arona Niang.
Dialogue national bii ñu jëm, duñu fa teg suñu tànk. Kenn bañul dialogue, mais jikko bu ñu bëgg a jox dialogue moom la ñu sib te bëgguñu nekk complice loolu. Soo leen di xool lu jëm ci dialogue bu jëm ci justice bi, gis ngeen président de la République très rapidement dafa créer dialogue justice. Mais surtout lu ci gën a am solo mooy président de la République bi nga xamante ne moom dafa bëggoon génn, ne damay génn Conseil supérieur de la magistrature, profité na ci dialogue boobu ba ne moom de amul problème, mun na génn comme mun na bañ a génn, nit ñi ñooy décider. Dem na sax ba layal ne magistrat yi ci boppam dañu am réticence. Magistrat yi na ko déedéet, ñun kay déranger wuñu nga génn. Lan lañ ci doon wut mooy ce qu'on appelle légitimer une décision, mooy nga créer dialogue pour ci biir dialogue ba nga génn fa luy nuroog ah dañoo waxtaan, bëggoon naa def lii waaye finalement mujj ma ko def. Ci loolu la ñu jëm te leer na, parce que dialogue bii ñu jëm am na yoo xamante ne waxuñu ko woon askan bi, parce que man dama bokk suñu gëm ne lépp lu ñu bind wax ko ne dinañ ko def, am nañu légitimité pour def ko, parce que suffrage universel jaar na. Nañ ko jël yóbbu ko Assemblée nationale wala ñu defaat su leen neexee référendum pour Mu gën a wóor ñu jàllale ko su leen neexee, waaye lépp loo xamante ne waxuñu ko woon wala ñu wor lu ñu waxoon, suñu dialogue mënu ko légitimer, parce que gisuma assemblée bu ëpp doole peuple bi. Donc parfois dañuy bëgg juste génn ci loolu. Damay wax nag ne am na loo xam ne dafa constant ci dialogue, mooy am na lu ñu d'accord, am na lu ñu d'accordul. Le plus souvent lu ñu d'accord mooy consensus, ñu ne dañ koy appliquer. Lu ñu d'accordul, ñu ne président mooy arbitrer. Loolu lu muy tekki mooy ñoom lépp loo xam ne bëgg nañ ko dugal ci biir dialogue boobu lañ koy dugal. Nga xamante ne su dee d'accord am na, alhamdulilah. Su dee d'accord amul, ñu ne président mooy arbitrer. Te président dindi na ay responsabilités am ci Pastef, waaye il reste militant. Ñëpp gis nañ un président de la République muy défendre le jury populaire, di défendre ne un premier ministre war na mën a def jury populaire pour rek nekk en phase ak moom, alors que loi bi daal di wax, moom mi gardien de la constitution, loi bi ne da nga war a dem def sa déclaration politique générale ci biir Assemblée nationale. Donc président bu mel noonu, ñëpp xam nañ ne li partem bëgg, li président parti ba bëgg ak ni parti ba di bëgg, loolu lay doxal.
Loolu sax nag moom mooy addu Modou Diagne Fada, ndax nag nee nañ jamono ji daal li mu gis ci biir réew mi mooy daal ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko mooy doxee daal doxee dëpp président, ndax nag président dañu koy faral di ko dégg rek ci ay inauguration, waaye duñu ko dégg ci lenn loo xamante ne bii ndaje la, lépp Ousmane Sonko moo koy jiite. Te bu ñu bëggee doxee noonu faw daal ñu dem ci référendum. Kàddu Modou Diagne Fada la ñuy teewlu.
Liñ ci mën a wax d'abord mooy conseiller monsieur le président de la République bi génn wax ne ñoom dañu am ay préoccupations ci renforcement pouvoir premier ministre. Li mu wax amul solo, parce que li mu wax amul solo mooy su waxee ne dañuy renforcer, maanaam dañuy permettre premier ministre léegi muy jiite ay conseil des ministres bu président nekkul masalan, wala boog mu participer à la définition de la politique de la nation. Mais loolu yooyu du ay réforme, parce que premier ministre bu fi président nekkul day jiite sax ay conseil interministériel yu nga xam ne léeg-léeg presque bu dee gouvernement 30 personnes, mais 25 yëpp ñoo nga fa. Non, loolu taxul ñuy wax. Yooyu mu wax noonu, jàpp nañ du yooyu mooy jar ñuy yóbbu ay loi assemblée nationale, parce que yooyu yëpp texte léegi réglé nañ ko. Parce que bu fekkee ne président de la wóolu yow ngay premier ministre am, buy définir politique de la nation da lay woo nga toog, mu ne la mbir sàngam man nii laa ko gisee, yow loo ci xalaat. Su fekkee ne da nga ànd ak président de la République te mboolu la nga nekk premier ministre am, même buy nommé aux emplois civils et militaires da lay woo ne la yow premier ministre lii loo ci xalaat. Donc jàpp naa ne moom loolu mu fa wax taxul ñuy wax naan renforcement pouvoir premier ministre. Ñun li ñuy bañ mooy comme li fi xewoon entre Senghor ak Mamadou Dia, nga xam ne président de la République bi dafay nekk fii rek di inaugurer ay building, di présider ay fête nationale, nga xam ne daanaka du xam dara lu xew ci réew mi comme président Allemagne. Loolu lañ dul nangu. Loolu moo indi problème diggante Senghor ak Dia. Jaaroon nañ fi. Kii la ñu fal muy président de la République, kuy am légitimité rek ci légitimité président de la République ko war a tirer. Wala boog bu ñu bëggee maintenant léegi inversé yëf yi, indi le premier ministre pour qu'il soit responsable devant l'Assemblée nationale, pour qu'il soit l'homme fort, comme c'est le cas au Canada. Canada bi ma jógee, premier ministre bi ki nekk secrétaire général parti bi nga xam ne moom moo am majorité, moom mooy nekk premier ministre directement. Loolu la ñuy bañ ñun. Loolu lañ ne Sénégal attanu ko, la xew Italie ñun attanuñu ko, lay xew Israël attanuñu ko. Donc loolu lañ dul nangu. Wala boog moom bu ko naree def na dem référendum. Ah, bu ci peuple bi d'accord nag, ñu xam ne peuple bi d'accord na ci.
Ba léegi nag dañuy desandi ci réew mi ak mbirub dialogue bi, gis-gis gi nga xamante ne bii moom la ci askan wi am ak naka lan la ñuy xaar ci dialogue bi. Ku nekk nag sa gis-gis wuute nag sa gis-gisub morom. Ñu déglu kàddu askan wi.
Unanimité musul am. Yàlla sax mi nga xam ne moo sàkk nit ñi, ñëpp gëmuñ ko. Donc bu wootee forcément loolu nañ ko xaar. Dina am ñoo xam ne dinañ ñëw, dina am ñoo xam ne duñ ñëw, dinañ am ñoo xam ne dinañ layee ne woowuñ leen. Loolu moom mënta ñàkk. Non, fii moom kenn mënu fee nax kenn. Kuy xalaat ne yaa ngi nax sa bopp ngay nax. Mais xam naa ne daal nit ki moom boo bëggee tegu ci raay yi, tegu ci yoon, liggéey, da ngaa war a waxtaan ak ñëpp, parce que ku ci nekk nag am na wàll woo xam ne moom la la yàlla sédd ci wàll xam-xam. Bu ñu dajalee ñëpp nag waxtaan ak ñoom, ku nekk wax xalaatam, gëm nañ ne peut-être buñ ci tegoo, parce que mën nañoo wax tënk te loolu ñu tënk du loolu la ñu doxal, parce que mën nañoo woote ne woote nañ, nit ñëpp ne ah pourtant gars yi woote nañ, fekk li ñu woote woon tënk ko du loolu lañ doxal, parce que gis nañ ko fi du benn du ñaar. Donc ñun dañ leen di ñaan, comme nga am nañ grandeur woote, bu ñu wootee nañ déglu nit ñi, bu ñu déglu ñu aussi nañ tànn li nga xam ne moo gën ci Sénégal, gën ci population bi, ñu doxal loolu.
Ni moom nañ waxtaan rek, mën a déggoo quoi, xool luy jëmal réew mi kanam rek, ñi nekk si quoi.
Waaw, dialogue boobu lu jaadu la. Boo nekkee ak ay nit ngeen temps réeroo am, mais bu ngeen wootee waxtaan déggoo dana am. Ba point yu bëri dana ko mën a soulever, déggoo si ay kàddu, parce que réew moom dialogue da see bokk daal. Parce que politique moom souvent dañuy topp rythme boobu xam day ëpp, dañuy fàtte lu bëri. Bu ngeen wootee dialogue nag, lu bëri ngeen waxtaanee si, ku ne génnee lu nekk si yow, ngeen teg point ba Sénégal maanaam beneen changement, beneen développement maanaam daal. Te dialogue bi daal rafetlu naa ko daal.
Kon jàpp nga ne changement mun na am ci dialogue bu nekkee réussir na?
Bien sûr, su fekkee ñun woo ñuy wuy ji Gëm nañ ko, danañ génne loo xam lépp pour intérêt Sénégal la, lépp na doon intérêt Sénégal rek, waaye intérêt benn parti daal. Boobu Sénégal dana si mën am beneen avancement daal, soppeeku dana mën am si lu bëree bëri, parce que waxtaan daal baax na si lu ne. Mais yenn beru yi daal ak critiquer amul njëriñ de. Critique baax na bien sûr, opposition baax na, mais souvent suñu wootee leen demal rek ba xam lu nekk sa biir au fond. Soo génnee di critiquer nag, nit ñi dañ la mën a dégg daal ne teewee woon nga ko, mais lan wax yow moo la neexul wala moo la arrangé wul wala nekkul développement Sénégal, moo tax yow àndoo si lu ñu waxoon. Waaw, bien sûr, parce que ñuy woote dialogue bi tamit nan gëm lu ñuy wax ñoom it. Ñu ko woote ba wax nit ñi fekk si leen léegi-léegi ponk yéen fay tëral, ponk yéen fay téye, ñoom it nañ ko gëm, sàrt yooyu nañ ko doxal, lépp Sénégal mën a jëm kanam, parce que bëgg nañ développement daal, bëgg nañ romb fii nii, mais yëpp ay xalaat la, xalaat yu bokk, xalaat yi nekkul toujours dafa war di wuutee rek.
Xalaatu askan woowulee sax nag la ñuy jële ji ca diwaan bu Vélingara. Ñi nga xamante ne bi ñoo yëngu ci wàllu politique wala doon ñoo xamante ne bi dañu faa am baat lool, jukki nañ ñoom itamit seeni ay kàddu, wax nag ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la askan wi di dund te ñu yaakaar na ne war nañ koo mën a jukki ca dialogue boobulee ngir mu am saafara. Seeni kàddu ci waxukaay Babacar Diouf.
Comme Mamadou Ly, animateur hip hop, responsable moto taxi, département Vélingara, région de Kolda. Lu mel ni FERA dañ doon liggéey, liggéey bi dafa taxaw. Ñu doon fayeeku bourse familiale dafa taxaw. Bu fekkee action yooyu noonu yu mel noonu la ñuy waxtaane, loolu yoon la ñuy waxtaan, parce que ñu doon bénéficier ci mbir yooyu noonu ay soutien de famille lañu. Bu fekkee domaine yooyu noonu lañ ciy waxtaane, bu fekkee nam tamit nag modifier ay constitution la yoo xamante ne dañ koo tënkoon yu bu yàgg, tey ñu jékki-jékki ci benn jour ñu bu koo changé andi yeneen affaire, man loolu damay naan loolu bu mu am.
Dialogue bi le 28 mai, président Macky Sall moo ko initié woon, mu def ko ci calendrier républicain, calendrier république bi la bokk. Chaque le 28 mai, je pense que gars yi ñu woote dialogue national. Dialogue lu baax la, ndax waxtaan la, waxtaan la, toog xool, arrondir les angles. Mais dialogue dafa ñëw ci moment boo xamante ne tey day xaw a métti, parce que ñu ngi ci li ñu naan reddition des comptes. Yéen a ngi dégg convocation yi partout, emprisonnement yi partout. D'ailleurs loolu moo tax sa waa APR ñu ne ñoom duñ dem, parce que dañoo jàpp ne seen nit ñu ngi leen di bund xataal, dañoo jàpp ne seen nit tey ñu ngi leen di téye, ñu ngi leen di yóbbu kaso. Donc ci contexte bu mel noonu, parti bi day jàpp ne acharnement la.
Lu ñuy rafetlu la donc woote waxtaan fa yàgg donc ci Sénégal. Sénégal dëkk waxtaan la. De Senghor jusqu'à maintenant, président bu fi ñëw day woote waxtaan, day woo opposition bi, woo société civile, woo en tout cas tous les acteurs qui composent en tout cas notre nation pour ñu mun a waxtaan, échanger sur les questions fondamentales yoo xamante ni ñoom ñoo gën a yittal Sénégal. Tey jii nii nag dañuy rafetlu initiative boo xamante ni nguur bi jël na ko pour woote waxtaan boobu noonu le 28 mai, permettre en tout cas les forces de la nation ñu mun a waxtaan lépp luy wàllu économie, lépp luy wàllu politique, surtout lépp luy wàllu question sociale, pour ñu xool véritablement nu ñuy gën a en tout cas ñoŋalee mbir yi, ñu ñuy gën a jëmale Sénégal ci kanam, parce que ñëpp suñu waxtaanee rek dañuy trouver solution par rapport ak difficulté, par rapport ak problème yoo xamante ni instant bi Sénégal mu ngi koy rencontré.
Président bi woo, premier ministre woo, bi ñu nekkee à l'opposition masuñu d'accord affaire dialogue. Dialogue bi fi Macky Sall mas a woote dañ ko boycotté. Waaw, ça c'est un. Donc mënoo tey li nga doon bañ dem nga koy nangu tey, mënul nekk. L'autre aspect mooy ñoom ñaar nañ régler d'abord seen problème. Problème bi bu ñu war a régler mooy le président de la République daf ne ce dialogue est un dialogue politique. Ousmane Sonko taxaw ne Sénégal amul problème politique. Tey ñun au niveau en tant que Vélingara, ñun taluñu ay affaire dialogue, ñun nañu liggéeyal suñu dëkk bi lañ ñu wax. Parce que tey nous avons des problèmes. Gis nga bërki dem accident bi fi amoon, hôpital niveau 2 bi ñu mas a wax, bi nga xamante ne bi depuis 1900 ki ñu ngi koy xeex, Vélingara waay soxla nañ ko. Nañ ñu wax lan lañ ci wax, nañ ñu wax les infrastructures. Soo xoolee Kabendou, Wassadou, Ñannaaw, yoon boobu nañ ñu wax, parce que nawet baa ngi ñëw, yoon yooyu kenn du ci mën a dox. Nañ ñu wax diggante Marawee, Pakour, Dialadian, nañ ñu wax lan lañ ci nar.
Seul dans l'unité lu ñu mën a développer donc suñu réew mi. Je pense que unité boobu noonu dañ kaa soxla.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
Dañuy daal di dem ci wàllu yoon ak àtte, chambre criminelle tribunal grande instance bu Kaolack. Ab nag bu am lu toll ci 27 at la ñu doon daal di àtte, jëm nag ci mbirub faat bakkan ca audience sup démb ba it tamit nag ak ñetti dossiers yoo xamante ne bi jëm na ci wàllub viol, pédophilie ak yeneen i mbir yi nga xam ne dañu koy métital jëm ko teg ko ci ay kaw tout tànk. Ci wàllub dossier yooyu lee nag ak daan ya nga xamante ne bi moo ca war a tegu, daañu ko jibal nag 30 fan ci weerub juin. Yaatal week Ndeye Fatou Cissé.
Li ñu lay toppee ndax yaa ko def, mu ne am na lu ci am. Accusé bii di Keita, 67 at, gannaaw ba ko greffier bi liirale ci ndigalu président d'audience ba kayit ni ak ordonnance de renvoi bi ko indi ci kanamu chambre criminelle ba, doon tontu noonu ci question bi ko juge bi doon posé ci ndoxteelu procès ba. Diirub àtteem ba mu nangu faat bakkan gi ñu koy toppee, waaye nag ne kon accident la ndax amu ca woon benn yéene. Erreur ya mu nangu ne moom la def, Guddik 29 jàpp 30 fan ci weeru août, ñu ngi ci atum 2021, waral nag ba mu doon wax chambre criminelle bi ni àdduna leçon la. Jaawo mi nga xam ne nag moom la faat te jëfam jooje waral caabi féete ko ginnaaw septembre 2021 ba tey. Démb nag ay mbokkam dañoo laaj 6 million ni ndàmpaay. Lu ko jiitu, ndawal ministère public ci réquisitoire am ñëwaat ci élément yi nekk ci dossier bi, sàkku ci chambre criminelle bi mu déclaré culpabilité accusé bi ci mbir yi nga xam ne nag nee na dafa grave, waaye nag reconnaître na ko ne dafa def erreur, waral ba mu doon kii di juge bi mu fësal yërmande jëmale ci accusé bi ak daan boo xam ne nag 5 at lay doon. Maître Adama Ndiaye ci wetu maître El Hadji Malick Diouf doon défendre accusé bi di Keita.
Dossier bi bi muy doog a ñëw, meurtre la woon, te meurtre mooy rey nit boo xam ne tànkaa tey comme crime la. Donc yoon dafa ne foog mu jaar instruction. Bi dossier bi ñëwee, juge deuxième cabinet moo yoroon dossier bi. Bi ma enquêté, déglu ñi mu war a déglu, posé ay acte d'instruction ba pare, dafa jàpp ne daal mënuñ koo toppee meurtre parce que dafa jàpp ne intention ba nekku fa. Waaw, bi mu defee loolu, parquet d'accord naturellement, parquet def appel. Dossier bi mu demee chambre d'accusation, chambre d'accusation nag ñoom ñoo ne ah, ñoom nag gis nañ ne am na ay charges yu doy daal pour que ñu mën a jàpp ne intention am na. Donc ñoom dañ koy renvoyer devant la chambre criminelle pour le meurtre. Bi ñu ñëwee tey nag ci audience bi, li ñu jot a déglu mooy ci toolam la doon dem. Dafa am ñaari tool, toolu suuna ak toolu mboq. Bi muy dem ci tool bi, dafa yóbbaale woon ngànnaay. Fetel bi nag fetel artisanal la boo xam ne nee na daf ko doon noon ci ay way juróom. Nee na li taxoon mu yóbbaale fetel bi sax pour bu demee bu soxee yenn rab yi nga xam dañuy ñëw di yàq meññeef yi dañuy daw. Loolu moo taxoon mu yóbbu. Bi mu demee ba ci tool ba, mu gis ne ci toolu mboq am na nag bu ñu fa yeew. Mu jàpp ne nag bi nag bu ñu sàcc la. Mu ne donc damay toog xaar sàcc bi ba mu ñëw ma lijjanti ko. Fi mu toog di xaar, fi la am ku ñëw ne moom mooy jël si nag. Mu jàpp ne mook sàcc bi la. Ñoom ñaar ñu xaw a xëccoo, mais comme moom fetel la yoroon te kële jaasi la yor, kële xaw a ragal daw. Bi kooku di daw nag, moom tamit comme kële daw na, action bi jeex na comme ni mu koy waxee. Donc dama ko fi yemal. Waaye comme dafa yoroon fetel te fetel artisanal yi, problème bi mooy defar bi àndul ak ay normes, ce qui fait que lay déclencher coup bi mun na bañ a nekk loo xam ne lu nit tey la. Waaw, parce que fetal yooyu jàngat yi ñu ci am sax, des fois boo ko téyee bu daanoo sax coup bi mun na déclencher wu, wala des fois mun nga ko téyee noo xamante ne sax am na nooy laal tuuti rek rek coup bi déclenché. Moo tax yi gën a wóor ci loolu mooy dañuy dindi bal bi. Donc moom amul jotu dindi bal bi, ci daw boobu ak daaxee boobu la coup bi demal boppam. Ñu jàpp rek ne foofu intention rey nit amu fa, d'autant plus que comme ni ma ko waxee rek, moom ba muy jógee këram xalaatuloo ne dina tase ak moom. Donc ñu jàpp rek ne loolu intention doon rey nit amu ci woon. Moo tax aussi ñu demandé ñu disqualifier ko en homicide involontaire, maanaam rey nit boo xam ne daal teyloo ko. Léegi nag ñu ngi xaar àtte.
Chambre criminelle bi nag, gannaaw ba mu dégloo partie yëpp, ne dogalam nag dana ko joxe ci audience bu 30 fan ci weeru juin 2025. Yeneen ñaari accusé yi nga xam ne nag démb càmbar nañu seeni dossier, di benn soxna bu ñu doon toppee ne dafa jur doom ba pare nag doon ko jéem a faat, ak ndaw lu góor lu am 28 at. Moom nag viol ci ay tout tànk di ay xale yu góor ni moom la ñu koy toppee, pédophilie ak acte contre nature. Ca décision yu tukkee ci audience bu weeru avril te démb nag chambre criminelle ba àddu ca, bokk na ci ay acquittement, maanaam ay accusé yoo xam ne nag dañu leen a bàyyi ci tuumay viol gi ñu leen doon toppee ca njëlbeen, ci détournement de mineur wala sax pédophilie, ak ay daan diggante 3 at jàpp 5 at. Accusé bi di bari te ñu ko doon toppee ne nag dafa taal ay dëkkuwaay, démb bërëbu àtteekaay ba àdduna ci ay mbiram. Gannaaw ba mu dëggalee ne moo def li ñu koy toppee, dafa jibal ci kawam ni daan 5 at yoo xam ne nag daf koy tëdd.
Dañuy desandi sax ci wàllub yoon ak àtte. Wàllub viol nag doon lu doy waar lool ci kanamu yoon, waaye nag li nga xamante ne bii noonu la ko yoon di àtte ak nag daan ya nga xamante ne bii moom la cay amal, noonu it tamit nag la ca mënee daane ay nit, waaye noonu it la ca mën a bàyyee ay nit. Mu doon nag mbir moo xamante ne bii nag laaj moo ca daal di samp ci nag ne ana lan moo koy faral di ko waral. Tontu bi ci kàddu maître Adama Ndiaye ci micro Ndeye Fatou Cissé.
Comme ni nga ko waxee, ni ñu koy gisee tey, mun nañu bàyyi, suba ñu tëj, parce que viol yoon ni mu ko réprimer moo rëy ba c'est bi dem na 20 ans. Di jàpp rek ne 20 ans moom, balaa nga kaa tëj nit ki, ah, il faut mu nekk loo xamante ne vraiment am nga lu la leer, loo xamante ne amuloo benn jiixi jaaxa, parce que jiixi jaaxa moom yoon dafa ne bu amee ci dossier rek da nga war a bàyyi. Te xam nga viol, li ma koy waxee rek, nekkul infraction boo xamante ne day am seede, maanaam bëriwul li muy am seede. Mën nañu wax sax ne am naturellement seede, parce que fekkee ku ñuy violer moom am na, bëriwul nag. Moo tax comme amul seede, déclaration rek la ñuy wax. Déclaration yi kii jàpp ne Dañ ko violé ak déclaration wu ki ñu jiiñ ne dafa violé. Li leen di xaw a départager parfois mooy certificat médical bi nga xamante ne moom mooy wane ne ah diw mi kat yegg nañ ci kawam ba indil nañ ko ay gaañu gaañu, mën na nekk ne peut-être bañ ko doon violé la nekk. Donc encore une fois, du infraction bu ndaw boo gisee ñu criminaliser ko, donte viol sax bu njëkk ba am na yenn anam yu mu doon amee crime la woon, mais léegi viol tout court lañ criminaliser, muy viol suivi de meurtre, viol sur mineur, viol sur majeur, viol yëpp lañu criminaliser. Dès l'instant que mu viol rek dañ ko criminaliser, alors que bu njëkk ba yenn viol yi lañ criminaliser woon, comme viol boo xamante ne nit ki dafa jaaree donc faatu, wala viol boo xamante ne da nga ko def koo xamante ne xel mi neexul. Donc loolu moo amoon bu njëkk, mais léegi lépp lañ criminaliser. Mais comme criminalisé peine bi dem na ba 20 ans, ah 20 ans nañ ma jàpp ne rek balaa nga kaa tëj nit moom foog mu leer nañ. Donc bu leerul nga bàyyi nit ki mu dem, parce que aussi tubaab loolu lay wax, ngay bàyyi ku def moo gën tëj koo xamante ne deful.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru biti réew yi, Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama. Xibaar bitim réew des ki door fa xam moo ca réew bu Algérie nag, wax ci li nga xam moo ñeel li di funérailles ki nga xam moo di Mouhamed Lakhdar, moom mi ne nag doonoon ab réalisateur producteur foofu ci réew bu Algérie nag, di yëngatu ci wàllum cinéma. Moom mi ne jamono toll nag nga xamante moo ñàkk bakkanam ci bi muy am lu toll ak 95 at. Ni ngi aju bi leen nag ci leen mbir mi la xaw nag. Ginnaaw ci loolu jébbal nañ ko boromam. Ci fàttali moom mi ne jëloon fi li nga xamante moo di Palme d'Or ci atum 1975. Mu doon jamono toll na fa nga xam moo ci réew bu Algérie nag sëngéem boo xamante ni yëngu ci wàllum cinéma. Jamono toll ñu ngi koy sëngéem di naqaru baax ba dem ki nga xamante ni moo di Mouhamed Lakhdar Amina ni ngi ne ajuma bi ñu génn.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci ay cong yu yees yoo xamante jot nañu ko nemmeeku fa nga xam moo ci réew Ukraine nag, ginnaaw bi nga xamante ni nag jot na am li ni mel nag doon ab situation boo xamante ne bu jéggi dayo la. Ci noonu jot nañ dégg na yéen ci ay kàddu yoo xamante ki leen nag di Donald Trump jot na ko yëkkati jëmale ko ki nga xamante ni moo di njiitu réew bu Russie di Vladimir Poutine. Jàpp na jamono toll moom li muy def teg ko fenn. Ginnaaw kàddu yoo xam ne moom la nag di Donald Trump yëkkati na ko nag ci njàppandalu correspondant bi nekk ci kuréel taskatu xibaar bi lee di France 24, réew bu Russie nag mu ngi wéy di def ay gàllankoor nag ci réew bu Ukraine. Wante nag jamono jooju jàpp nañu nag nii toog waxtaan yi nga xamante ni nag jot nañu ko amal ngir kat jàmm ji mën a dikkaat fa nga xam moo ci réew bu Russie ak réew bu Ukraine. Mu des di jàpp ne nag ki nga xam moo di Vladimir Poutine déglu ko benn yoon.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ca Gaza, wax ci lu toll nag 52 doomu aadama yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan nag ginnaaw cong boo xamante ni nag way Israël jot nañ ko def nag. Li na doon na situation boo xam bu ñu nemmeeku ni ni démb ci altine gi 26 ci weeru mai, bombardement bu doy waar boo xamante ne jot na am fa nga xamante ca Gaza, ginnaaw bi nga xamante ne dañu nemmeeku benn école boo xamante mu ngi nekk foofu li ñu jot fa faat lu toll nag 52 doomu aadama yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci bombardement bi ni mel. Ginnaaw ci loolu nag, kàddu yi nga xamante ni waa réew Israël jot nañu ko yëkkati moo dina ñu jot a visé yéen ci ay terroristes yoo xamante ñu ngi nekkoon foofu li. Waaye dafa jamono toll jàpp ne nag fitna ji nga xam ne am ci Israël ak réewu Palestine moom mu ngi gën di wéy. Ca banda Gaza moom doomu aadama yi ñu ngi wéy di ñàkk seen bakkan.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci Inde, wax ci nag inondation yu métti yoo xamante mu ngi am ca gox ba nga xam moo di Bombay. Ay taw yu métti métti la ñu doon nemmeeku ne léegi démb ci altine gi nag ca capitale financière bi nga xamante ni moo nekk ci Inde. Léegi nag jur na ab gàllankoor boo xamante jamono toll bu doy waar la foofu ci réew bu Inde nag, nga xamante ni nag jamono toll askan bi nag ñu ngi wéy di jànkonte ay jafe-jafe yu métti métti ci nees mën a def ba jóge ci li nga xam moo di ndox mu mel, rawatina fa xam moo ca Bombay nga xamante ni nag ndox mi moom bari na lool.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñëm ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm te kum jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jokko njël a baax.
Xabaaru tàggat yaram.
Xibaaru tàggat yaram yi, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak xibaar bu tiis bi dal ci athlétisme bu Sénégal. Ibou Faye di ab athlète sénégalais spécialiste ci 400 mètres et dëkk ca Thiaroye, moom nag moo génn àdduna. Moom Ibou Faye sax nekkoon champion d'Afrique. Ñu waxtaanee basketball ak équipe yi nga xamante ni ñoo qualifié ci demi-finale yi. Bu dee ci góor ñi nag, AS Ville de Dakar AS Douane lay laale, Jeanne d'Arc bu Dakar di laale ak GBA. Ci jigéen ñi, AS Ville de Dakar di laale ak Saint-Louis Basket Club, Duc di laale ak GIA. Loolu moom mooy final four bi. Gaynde yu góor yu basket yi nag daañu laale ak équipe bu France 28 ci weeru sulet atum 2025. Loolu nag mi ngi jëm ci seen wàccaay jëm ci Afrobasket góor ñi atum 2025. Match amical boobu nag des na ko amal ca bitim réew wala boole Sénégal ak réewum France bi nga xamante ni moom mooy vice championne olympique en titre. Football la ñuy waxtaanee ak 20eelu bëccëg bekk benn national une ci poule A bi. Pépinière Sud dafa tëw ak US Rail, ndam demul ndam dëkkul. Demba Diop ñàkk ci kanamu Kayor Foot 3 bal ci 1. Coton Sport daan Gazelle 2 bal ci 0. Modèle bu Mbaaw ak Ajamat FC ndam demul ndam dikkul. AS Kolda Damel bu Tivaouane ndam demul ndam dikkul. Don Bosco daan Asik bu Ziguinchor 1 bal ci 0. Toglu bu Diass ñàkk ci kanamu Guelwaar 2 bal ci 0. Guelwaar sax daal dina yéeg fi nga xam te ni moom mooy Ligue 2 déwén. Ligue 1 àggali gi démb ci 20eelu bëccëg bekk juróom. Génération Foot dafa tëw ak Linguère, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. US Wakam daal di daan Walidaan 1 bal ci 0. Bu dee Ligue 2 bi nag démb, NGB ñaari tali dafa tëw ak AS Cambérène, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. AS Douane tëwoo ak AS Bambey, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ñu dem ca Asie, Saudi Pro, bëccëg mujj bi nag xam ngeen ni démb la woon. Khalij dafa ñàkk ci kanamu Al Kholood 3 bal ci 2. Al Fatih daan Al Nasr bu Sadio Mané 3 bal ci 2 ak bitu Sadio Mané. Al Ittihad daan Damak FC 1 bal ci 0. Al Raed ñàkk ci kanamu Al Kholood 2 bal ci 1. Al Oroba daan Al Town 3 bal ci 2. Al Fayah ñàkk ci kanamu Al Shabab 2 bal ci 0. Al Hilal daan Al Khadisia 2 bal ci 0. Al Riyad ñàkk ci kanamu Al Ahli 1 bal ci 0. Al Ettifaq daal di daan Al Wehda 2 bal ci 1. Magog Mariama Ba li ma gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay ñu ànd ci ak Seydina Omar Cissé.
Laan bikum. Mansour Faye fa daanu fa surax fa dugg ca kaso ga niki démb. Allah Le Quotidien yéen kaay moo ñu ko xamal. Yoor yoor yéen kaay ne ca kasoog Rëbës ga fa lañ ko tëj ndax wàllu jalgati, surfacturation xalalu askan wi lu jege 3 milliards, maanaam 2 milliards ak 700 millions ak lu topp ci xaalisu corona bi Sénégal yi dajale woon. Laas yéen kaay ne goro Macky Sall ba, magu Marème Faye Sall ba, tëj nañ ko kaso. Si du Quotidien mel ni ku naan addunaa ngi nii de, Mansour Faye muñ tëj kaso. Réew mi yéen kaay ne lañ koy toppee nag fa garaaw, moo tax ñu tëj ko. Si du Quotidien ne démb nag fa tardé heure bi mu waroon a dem wuy ji yoon, tardé na la ci tolloo 2 waxtu ndax ginnaaw accident ba mu xamoon fa demoon hôpital doon faju. Les si ko yéen kaay na ko voilà, moo taxit hôpital la bàyyee ko dem dugg kaso. Perfusion yañ ko sampaloon mu doon faju ci hôpital bi fañ ko mujj arrêté, ndax lu ko mooy rek fañ ko doon def mandat d'amener, fañ ko doon jëli far force, ndax àttekat bi mu toogee lu yàgg gisut ko, fa koo jox 10 minute ne ko boo ñëwul fañ lay jël si. Ci la demee ñu déglu ko ay 3 waxtu, lam ànd ci ay firnde doyut àttekat ya. Ñu ne déetewaay fa joxe caution, maanaam fa tay la xalal. Àttekat yi na ko fa ñoo bañ laa wax, duñ ko nangu, xaalis xobet xobet loolu lañ soxla, waaye ay terrain ak lu ma la mënta wax duñ ko def de. Libération na terrain bi nga xam ne sax moom la Mansour Faye joxe comme caution, Macky Sall moo ko moom. Ab terrain la bu nekk si bu xotaan xàll la suuf soo xam ne pour bay la, ña ngi koy xayma ci 5 milliards, moom la terrain ba war a jar. Àttekat yi na ko xaalis lañ lay toppee, su fekkee fa ngay tayle kay fa ngay joxe xaalis xobet xobet. Avocat yi Mansour Faye ya fa ñoo mer ba fut, ndax fa ñoo wax ne ñoom weddi nañ mboolem luñ tuumal Mansour Faye, deful dara, fañ koo jaay doole, lii wàllu politique la. Libération na ko hé seen waaja xam nga lu ñu koy toppee Mansour Faye, këpp kees xalalu askan wi, détournement deniers publics, wàllu tappale ak complicité. Yéen ngeen wax lan? Turbine yéen kaay ne waa APR yi ñoom la ñu wax, ñoom it mooy ne fa ñoo ñaawlu lii ñu def Mansour Faye, du dara lu may jaay doole, wàllu politique, règlement de compte, fayantoo ak bëgg a faagaagal seen responsable yi ñoom waa APR. Waaye fa ñuy ñàkkante de fu mu yem neex la neexut. Omar Sow fa bokkoon ci ñi doon conseiller Macky Sall, mooy ne moom it ma ngi ca kaso ko, fañ ko dóor mandat de dépôt ndax fa wax xibaar yoo xam ne daraa ca wérut. Libération ne ca kanam enquête kat yi nag moom Omar Sow fa wax ne lapsus la def, maanaam lam bëggoon a wax làmmeñ yu fa juum wax la neen tayut ko daal, ba tax fa sàkku ñu jéggal ko ñoom membre parquet ba. Gars yi na ko waa kaay dugg ci kaso gi, suba ci àllarba ji ci lañ lay xàttee xam ndax fa ngay des ca kaso ga wala fa ngay ñibbi sa kër. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne suba ci àllarba ji ci la ñuy xamal dialogue national bi nga xam ne njiit réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko woote. Enquête yéen a kaay ne waa PDS yi, parti Ablaye Wade bi fa ñuy bokk nee nañu. Yéen a kaay bi ne PDS kay fa wan ginnaaw APR na ko ñun ay boycott yooyu nekkuñ ci, fa ñuy dem toog dialogue ji wax la ñu naqari ak liñ bëgg ñu jubbanti ko. Enquête yéen a kaay ne kilifay taskatu xibaar yi tamit patronat bi ñoom it fa ñoo wax ne fa ñuy dem bokk ca dialogue ba, waaye nag la ñu war a jubbanti ak seeni jafe-jafe fañ ko fay waxtaanee. L'évidence yéen a kaay ne Abdou Karim Sall maire bu Mbaaw moom itamit.
Fa wax ne fay wuy ji, fay bokk ca dialogue ba, donte moom jege ñaale Macky Sall la woon ak ñeneen jege ñaale Macky Sall yu bëri fa ñu bokk ca ndaje ma. Dialogue bi kay presque ñëpp a ciy bokk, ay benn ñaar ñett ñoo ci dul bokk. Turbine yéen a kaay mel ni ku naan leen gis ngeen seen dialogue boobu la ngeen ca war a waxtaane dëgg mooy digge yi nga xam ne njiit réew mi Diomaye Faye fa ko digge woon te ba léegi gisaguñ ko, muy wàllu xëy, fond politique bi, dund gu cher gi, fexe nuñ ko wàññee, moom la askan wi gën a soxla. Wal fajir yéen a kaay ne man faa leen di fàttali ay dialogue yu am solo yoo xamante ne xamoon na ci réewum Sénégal, fekk fa ñoo nekkoon ci ay jafe-jafe, ñu waxtaane woon réew mi. Yaw seetal, yéen a ngi fàttaliku xatum 1962 crise politique bi xamoon, fa ñoo dialogue woon, naka noona 1970, naka noona tamit 1968 mooy crise sociale ci wàllu politique ak koom-koom bi amoon Sénégal, ba ci sax wàllu code électoral consensuel biñ ci amaloon ñu duppee woon ko Kéba Mbaye. Le Soleil yéen a kaay moom fa ñoo xamal njiiti réew bu Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa dem nemmeeku ju tukki ca réewum Guinée Bissau, waaye ba mu heggee yét téet téet mbooloo mu bare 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 ba jéggi dayo, mbedd ya fa ñun ku ko ak ay doomu aadama, teeru bu ko gën a rëy comme kuy teeru buur rek, askano fañ koo rafetlu, njiit réew ma fa ko rafetlu ba sax fa ñoo sargal njiit réew bu Sénégal, takkal ko médaille Amilcar Cabral. Loolu lu baax la. Leneen lu baax ci Sénégal mooy doomam bi ñuy wax Amadou Hott, su fekkee moom lañ fal mu jiite BAD. Info yéen kaay ne waaye du yomb de, waxtu dëgg bi nag jot na, caaxaan faaxee, campagne bi fi mu toll ni presque jeex na, fa ñuy dem ci élection yi ñu xam kan la ñuy fal. Le Soleil yéen kaay na ko voilà, élection yooyu ngay wax sax pour kii jiite BAD gannaaw suba lañ koy xamal di 29 mai, kan mooy wuutu Adesina kenn xamagut ko. Maguette Wade nekkoon ab cadre ci wàllu banque ne Amadou Hott mën naa jiite BAD de, mën naa gagné affaire bi ndax xam na xam-xam te wóor na taxaw na yoon wa. Enquête yéen kaay moom fa xëy di laajte ne tabax yi nga xam ne fay daanu léegi ci réew mi, nit ñi di ci faatu fa bëri ba jéggi dayo, léegi yan daan la ci nguur gi war a teg ngir dakkal li ni mel. Ah Ngor yàggu dara ca Ndakaaru ab immeuble daanu na fa xam ñu fa dee. Touba bërki Dembo Njaay xab taax fa faa daanu ba 11 nit faatu ca, fa ñoo war a teg ay daan. L'Observateur na ko taax ma daanu Touba ba 11 nit faatu ca, juróom-ñaar nit am ci ay gaañu-gaañu. Enquête bi lam njëkk a feeñal mooy ne maître d'œuvre ba moom fi mu toll nii tëjoon nañ ko ca kaso Rebeuss ga ndax mbiru immeuble ba daanu woon ca Ngor bii tamit daanu ca Touba, moom moo doon maître d'œuvre bi, moo tax fañ koy génne ca kaso Rebeuss ga déglu ko yóbbuwaat ko. Ki nga xam ne moom moom immeuble ba Serigne Mbaye Sarr wax na nee na ñun du fa ñoo tëb rek tànn ab ñoxor xopp na ko kaay tabaxal ñu, déedéet, fa ñoo tànn tànn gu leer ci koo xamante ne fa tabax tabax yu wér ñu gis ko. Ki ay mbokkam gisagut ba léegi te amuñ ci moom benn xibaar mooy Malick Diop, sénégalais bi nga xam ne fañ koo tëj kaso ca guerru Ukraine ba. Les si ko yéen a kaay na ay mbokkam fi mu toll ni fa ñoo jaaxle de. Ka war a jaaxle dëgg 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 nag mooy xale bu jigéen ba ñuy wax Marème Naar, takk dara fañ koo jàpp wàlluk sàcc bu ñu xamal ci guddi. L'Observateur moo ñu ko xamal. Yaw seetal Marème Naar moomu nga xam ne supportrice bu mag bu mbër mi ñuy wax Prince la, moom fañ koo tuumal mook ñaari xaritam ne fa ñoo sàcc moto benn policier. Aay yéen de tiisuma leen mbaaw su fekkee yéen a ko sàcc laa. Ah yow policier yi ku sàcc ñoom ñoo lay jàpp, léegi moto ab policier nag boo ko sàccee yow fan ngay rëccee, fañ lay jàpp te su boobaa nag xay fa lay xenu.
Mbokk yi, li ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90 yu toftal benn xibaar yi ma feggoo woon ci Codé Seck kenn mee ci machine bi, ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñi doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Alim na moxloo ci mobile Cheikh Imam Hassana Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ñuy ñaan rek Yàlla mi borom jàmm, ku mu may jàmm nga am jàmm, Yàlla yàlla may jàmm fu ñu toog di dégg jàmm di gis jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeen na leen, woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba. Xibaar yi ak Mariama Ba.